Fi jeexale ak gis-gis, muy ponk bi ñuy dikk dal nag di ci waxtaane lu aju ci wàllu tolluwaayu mbas mi. Ñu gis nag ci jamono ji ñu toll ni nga xam ne noonu la ko Ousmane Gueye bu CNEPS waxe, février bi nekk na février bu tiis ndax ñi ci ñàkk seen bakkan ak Sowétas la fa nekk. Ci jamono boobu itam la ñuy wax ni Ebola mi ngi fëgg daanaka bunt yi. Loolu nag nekk ci jamono bu doy waar. Ci la ñu bëgg a waxtaan ak docteur Boly Diop, moom mooy chef de la division surveillance ak riposte vaccinale ca ministère de la Santé, nekk itam président bu Ordre des médecins du Sénégal. Docteur Boly Diop, maa ngi lay nuyu.
Nuyu RFM yi.
Jërëjëf. Ñu di ci ànd ak professeur Sahid Gaye, moom spécialiste la, xam-xamam dafa màcc ci wàllu jokko, muy communication ci jamonoy crise. Professeur Sahid, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Ngagne.
Jërëjëf Gaye. Dañ koy tàmbalee ak docteur Boly Diop. Docteur, wax nañu ko ci jamono boo xam ni daanaka mbas mi egg na foo xam ni mën nañu ne guléet la, ndax ñi ciy ñàkk seen bakkan bari na, ña ca nekk Sowétas bari na, ñi dëgg jàngoro ji itam bari nañu, bari boo xam ni daanaka mi ngi fay doog a yegg. Ci jamono jooju itam la ñu dégg lu mel ni Ebola, nga xam xamoon nañu ko fi. Ndax loolu dina neex a ligganti?
Jërëjëf sëñ Ngagne, di am mbégte di waxtaan ak auditeurs yi ci à travers votre média, di wax ni mun nañ di wax ni amul jafe-jafe, parce que épidémie bu ñëw rek ay stratégie la ñuy teg. Te depuis suñu njëlbeen waxoon nañ feebar buy dem rek stratégie di méngoog jamono feebar bi di changer. Benn feebar buy fëgg suñu bunt bu ñëwee, mun naa wax ne du ñu jaaxal, parce que dañu war a profité ci expérience bu ñu am ak li ñuy wax emmagasiné.
Mais nga baal ma docteur, ndax wax bi du doon lu ñu jaaxal, waxuloo ko rek ngir dalal xelu askan wi? Ndax itam bu fekkente ni mbas mi mi ngi fi, jafe-jafe ci wàllu paj mi ak lépp nekk fi, bu ñu waxee Ebola itam, est-ce que jàppaloo ni lu mën a déborder la, lu mën a jaaxal nit ñi la?
Mooy moo tax li ma lay wax rek, stratégie bu ñu koy adapté di mun a anticiper ci décision yi, mun du ma ne amul jafe-jafe. Jafe-jafe am na. Jafe-jafe am na, loolu tamit il faut mu leer. Lu ñu ne jafe-jafe amul, jafe-jafe am na, mais nit ku nekk ak système bu nekk bu muy évoluer day wàññi jafe-jafe yi. Wax naa woon ci njëlbeen, bépp feebar bu bees fëgg ci buntu réew yi da lay daaneel d'abord. Mais ñu ngi évaluer dëkk yi seen capacité bu ñu daanoo, ban temps la ñuy def pour jóg. Loolu mooy résilience système. Bu ñu xool Sénégal, du ma ne am nañ moyens yu bëri, mais quand même suñu système wane na résilience, parce que au même moment bu ñuy xeex mbas mi mu metti lool, système bi tam mu ngi fonctionner. Loolu moo tax ñu gis feebar bi ñuy
Mais système bi mi ngi fonctionner ak ay jafe-jafe mais aussi ak ay manquement.
Waaw, mais moo tax nag maa ngi ñëw.
Loolu ay manquement yoo xam teg nañ ci loxo, wax dëgg Yàlla. Parce que bu yàggul rek yaa ngi dégg benn soxna bu ci ñàkk bakkanam te bokk ci système bi. Li ñu wax ni moo ko tax faatu, lu doy waar la.
Waaw.
Muy oxygène.
Soo mayee loolu yëpp naa ci ñëw. Système bi, du ñu nëbb système bi. Li nga wax ni dañ ko wax, mais looy gis rek dañ koy évaluer di avancer. Li bon mooy nga ne système bi baaxul, nga toog jàpp sa ñàmbur. Dégg système bi ñu ngi am lu bëri lu ñu def, te tey gàcce ngaalaam bu ñuy évaluer suñu bopp. Sénégal dëkk bu ndaw la, moyens yi bëriwul, ak bu ñuy tamit déglu luy xew tamit ci bitim réew, gëm naa ni am na lu ñu def, te loolu moom mooy li am solo. Et moom foofu laa doon waxee tey, système bi am na résistance bu nga xam ni malgré ñu ngi xeex mbas mi mu am ay jafe-jafe, système bi ngi continuer di fonctionner, ubbi ay bëtam gis fièvre jaune fële ci Tamba.
D'accord, voilà.
En dehors de loolu tamit, mu nekk nii gis nga ñu ngi wax mbas metti na, mais tamit ñu ngi riposter ak fièvre jaune Tamba, Kédougou, nekk loo nga xam ne lu am solo la. Ci loolu tamit boobu instant tamit fëgg na suñu buntu mooy Ebola.
Voilà.
Loolu taxul.
D'accord.
Tey fu mu nekk nii bu may wax yow nii, CNG bi mu ngi réunir gaaw ci mbas mi, mais tamit ñu ngi réunir pour préparer lu ñuy wax état de préparation, parce que xeex tamit jàngoro dafa am ay
D'accord, mais docteur, nga baal ma, dinaa ñëwaat ci yow, s'il vous plaît. Nga baal ma, dinaa ñëwaat ci yow. Man dem ci professeur Sahid Gaye. Professeur, ku ne xam na ni crise mënta weesu li ñuy dund ci àddina bi yëpp. Sénégal jël ci wàllam ci Covid 19, génn guñ ci. Ñi ngi ñuy wax vaccination buy am fële ca fële nga xam ni mooy Tamba ak Kédougou, ñeel wàllu fièvre jaune. Ñi ngi dégg ci Guinée gi rek lii di Ebola. Ndax yaakaar nga loolu yëpp bu dajee dina yomba yoon yomba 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 gérer?
Baye Ngagne, damay njëkkee di masawu coono ñi nga xam ne ñooy nekk ci santé bi, Rawatina médecins yi nga xam ne ak infirmiers yi. Wante itam di jàll waa Sénégal, ndax jamono ji ku ci amul mbokk itam am nga ci dëkkandoo, te dëkkandoo mooy mbokk.
Tout à fait.
Boo xoolee semaine bi ñu génn, lu mat 66 ñoo xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Mu mel ni bokk na ci loo xam ni daanaka ci record yi la bokk. Ah, li waral loolu nag, li nga wax noonu, loolu maanaam boo duggee ci crise da ngay waajal sa bopp nii li nga xam ni moom la ñu tuddee le pire, maanaam li nga xam ni musiba la.
Tout à fait, mën na ñëw, waaw kay.
Mën na dikk. Te xam nga coronavirus bi nii daf nu song, sonal nu. Génn guñu ci loolu ñu ni pays am na fële. Génn guñu ci loolu ñu ni Ebola kat mi ngi ci, bu nekkul itam suñu bunt itam mi ngi ci ñag bi. Loolu lépp nag day waral dafa tasantal itam suñu système de santé boo xam ni donte médecins yi ay jàmbaar lañu, dafa maanaam noo nekk ci système de santé boo xam ne dafa am problème. Boo xoolee tey jii li ñuy tuddee CTE yi, war nañ ko gën a mën a yokk. Beneen bi nga xam ni moom itam moom la ñuy wax, maanaam gis nga liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci mois de mai, mois de juin et mois d' avril 2020. Ñu boole woon ci askan bi ci mbir moomu, dafa mel ni tey jii loolu dafa xaw a maanaam gàll góosi.
C'est-à-dire lan nga bëgg a wax loolu? Lan nga bëgg a wax dafa ñu boole woon ci askan wi tam gàll goose? Ci wàllu communication bi la, communication communautaire nga bëgg a wax wala lan nga bëgg a wax?
Waaw, xam nga communication communautaire boobu sax, nit ñi dañuy wax communication communautaire, mais engagement communautaire. Maanaam ñu boole ci askan bi. Xam nga tey jii li nga xam ni moom moo am fële ca Tambacounda, loolu boole nañ ci askan bi ci wàllu li nga xam ni moom mooy wàllu pays. Waaye bu ñu delloo ci wàllu coronavirus bi nga xam ni moom moo ñu gën a sonal, boo xoolee dafa mel na am na benn bàyyeeku boo xam ni nit ñi gisoon nañ ko. Loolu nag moo waral boo xoolee semaine bii ñu génn, donte ñi nga xam ne ñi ngi wér ñi ngi xaw a bëre, waaye ñi nga xam ne itam feebar bi mi ngi leen di song mi ngi bëri. Ndax boo xoolee tey jii semaine bii ñu génn, neen ñu 4875 ñoo feebar. Te loolu dafa dépassé li ñu waxoon ci pic bi. Maanaam xam nga jamonoy pic bi ñu ko doon wax boobu 560 cas la ñu waxoon, muy première vague bi.
Tout à fait.
Muy 19 août. Par exemple 19 août on avait dit ñi ngi waxoon ni maanaam ñi ngi toll ci 4310 nit yi nga xam ne ñoo feebar. Te boobu la ñu waxoon ni moom moo nekkoon pic bi. Tey jii ñu ni ñu ngi ci 4875. Kon boo xoolee Daal mbir mi daal tey jii, donte askan yi kenn warul leen wax ni war ngeen tiit ak war ngeen ci wax yooyu, wante defarwaat jot na.
Kon doy na waar. D'accord. Baal ma professeur Saïd, dinaa dellu siwaat ci yow. Damay dellu ci docteur Boli Diop. Wax nga ko léegi, docteur, ndax maanaam ni ko Ousmane Gueye dégg nañ ko léegi ci biir journal bi, mu wax ni amuñu benn pexe bu dul prévention. Ndax am nañu ci mesure barrière yi, mën nañ jàpp ni li ñuy xaar ci Covid 19 moom la ñuy xaar ci Ebola. Ndax aussi dégg nga li nga xam ni tam Sahid wax na ko, mooy bàyyeeku boo xam ni askan wi bàyyeeku nañu ko ci, muy engagement communautaire, moom noonu la ko tuddee. Ndax jarul ñu gën leen a ñaax ci ñu xam ni mesure barrière yi benn la ci jàngoro yooyu yëpp ñuy dégg?
Waaw, loolu depuis njëlbéen xeex bi ci préparation yi, xamoon nañ ni pour ñu génn ci mbas mi, le respect mesure barrière ak prévention. Tey am na espoir, naa ci ñëwaat, vaccin mu ngi ñëw, mais taxaw seetlu vraiment ci respect mesure barrière yi. Et loolu liñ ci remarqué mooy lu ñuy wax ci nasaraan benn dialogue de sourds entre autorités yi ak la population. Parce que tey ñëpp ay Sénégalais lañ, dañuy dugg ci marché yi, dañuy dugg ci kër yi, dañuy tukki. Gis nañ ni vraiment boobu mesure barrière askan bi respecté wu ko. Loolu mu nekk lu nga xam ni dañ ci war a taxaw wax ci, parce que bu ñu ne épidémie ne mbas.
Mais loolu aussi, est-ce que état bi amuñ ci responsabilité?
Soo buggee auditeurs yi jëriñoo ci waxtaan bi, soo munee bàyyi ma développé, dina tax auditeurs yi jëriñoo ci waxtaan bi.
D'accord.
Gis nañ ni boobu respect des mesures barrières, ñun waxtaan nañ ak askan bi, mais askan bi jëlu ko. May fàttali ni ñu bëri ñuy wax engagement communautaire. Depuis le mois de avril, le ministère de la Santé ak commission bi nekk engagement communautaire la ñu tëgg benn document, wasaare ko ci régions yi ak districts yi, partagé ak les collectivités locales pour ñu jéem a impliquer askan bi ci xeex bi. Et loolu lay wax nag, ñu ngi dañu nekk ci li ñuy wax un dialogue de sourds. Xëy na nit ñi ñu bëri nekkuñu directement ci mbas mi, moo tax duñu sentir boobu risque.
Mais tey ñun waa Kër Docteur, suñu déception bi rëy bi gën a rëy mooy le fait que askan bi vraiment adhéré wul ci yooyu mesures.
Waaw, mais nag loolu yëpp ngeen bëgg ko jël nag aussi, sëñ bi, bëgg ko teg ci askan wi rek.
Waaw, ñun moo tax may la maa ngi ñëw. Ñun am nañ ci responsabilité. Ñun am nañ ci Askan bi tamit am nañ ci responsabilité, parce que bu ñuy xool ba tey mbas fu mu toll nii, nga dégg am na ay Sénégalais yoo xam ne ba léegi gëmuñu ko.
Ay la yéwén, waaw.
Xam nga loolu, yow bu ñu ko waxee, yow mi nekk chaque jour ci mbir mi di ci xeex, doo ko gëm, mais pourtant loolu.
Mais loolu nag ak àddina ñoo ànd aussi.
Loolu.
Loolu ak àddina ñoo ànd aussi, ba àddina tukki dina am ñoo xam ne gëmuñu nangam.
Mais kaay ma wax la.
Waaw, mais loolu aussi du argument ba àddina yi, loolu ak àddina aussi ñoo ànd en sëñ bi.
Moo tax kaay ma wax rek, parce que gis nañ dëkk yoo nga xam ni am na dëkk yoo nga xam ni fu mu nekk nii seen niveau d'instruction ak niveau d'engagement yegg na fi nga xam ni askan bi moom moo xeex mbas mi pour mu génn fa. Mun nañ ci ay lu mel ni Chine, ay yu mel ni en tout cas yeneen dëkk. Booy xool modèle bi gën réussir ci xeex mbas mi fu mu nekk nii, Chine la départ, mais ñoom avec le respect des mesures barrières dem nañ ba fu mu nekk nii ils ont maîtrisé loolu. Moo tax ma ne la.
Mais nag aussi bokkuñu ay culture ah.
Merci, merci. Loolu moo tax ma ne la booy jël ay mesures ci stratégie ci mbas, da ngay prendre en compte même yow sa askan nu mu tëddee, sa askan nu mu bindoo, naka la ñuy réagir boo jëlee mesure. Loolu yëpp dafa bokk ci stratégie. Moo tax yombul. Da ngay dégg ñu bëri di wax, c'est parce que nekkuñu au cœur de la riposte. Lépp li ñuy wax, parce que ñu nekk ci riposte bi ay borom xam-xam lañu. Dañuy teg ay stratégie, di ko évaluer, di dem. Et bi mujj bi ñu teg mooy booy xool nañ ci wax, parce que ragaluñu ko, couvre-feu bi teg nañ ko, foogoon nañ ni stratégie bu baax la, mais à l'évaluation, à l'épreuve, xam nañ ni Liñ ci bëggoon Liñ ci bëggoon amul.
Baaxul. Baaxul. Mooy baaxul daal.
Mesure bu la neexee nga ne baaxul. Loolu tamit dañuy am courage taxawaat ak ay information ak dañuy am.
Waaw, kon xam naa ni doo autorité bi sax, mais mën nañu am yaakaar ne xëy na bu ñu eggee ci 20 février ñu arrêté ko xëy na. Comme baaxul.
Fu mu nekk nii ak le CNGE doon la ñuy analyser, gëm nañ ni en tout cas bu ñu fa fekkee ak bu ñu fa yeggee ak les évaluations ñuy def, gis nañ ni mën nañ xool yeneen stratégie yoo xam ni Mën na gën a.
Voilà. Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf docteur Boly Diop. Ma profito gërëm la, tàggu la ci loolu, jeexale ak professeur Sakhir Gaye. Professeur Sakhir moom dafa jàpp ni dëgg la sax, am na sax lu mu junj ne responsabilité bi dafa partagé ci engagement communautaire bi, ku ci nekk ak wàllam. Yow nan nga ko gisee loolu?
Waaw, xam nga Mbaye Ngagne, nit ki lu mu xamul rek da koy ragal. Te itam gis nga mbir, yow mi nga xam ne yow yaa jiite loolu, yow yaa war a joxe li ñuy tuddee le bon exemple. Dama la ciy jox benn firndeel bu ndaw a ndaw, muy ci wàllu ñàkk bi nga xam ni moo jëm ci wàllu pays bi fële ci Tambacounda. Ki nga boo déggee nu ni nit ñi ñi ngi dem di ñàkku ji, maanaam ki nga xam ne moo ko jiite muy le gouverneur.
Tout à fait.
Te waaw, gouverneur u Tamba bi.
Effectivement.
Voilà, te loolu itam dam ciy jaar di rafetlu ñoom liggéey bi ñuy liggéey, waa administration territoriale. Bëriwul lu leen di sargal ak yooyu, waaye ñu ngi liggéey liggéey bu rafet. Xam nga dafa dem moom yëkkati loxoom, ñu ñàkk ko, mu waxtaan ak askan bi, wan leen ni leen kat lii kat bu ngeen ko deful da ngeen ciy am ay looraange. Moo tax ñoom ñu dem def ko. Maanaam daal gis nga askan bi dëgëruñu bopp, askan bi xam nañu lu ñu bëgg, waaye askan bi itam benn mbir bu ëllee seen bopp du ñuy bañ. Te beneen bi nga xam ne moom lay mujjee mooy gis nga pandémie bi, maanaam mbas mi dafa nekk première mbas boo xam ne moom moo nekk ci wàllu li ñuy tuddee les réseaux sociaux. Booy joxee information, am na beneen information buy jaar fële. Beneen bi tam mooy nit ñi yaakaar na ni dana day am ay jeexital ak yooyu, waaye te yooyu yëpp askan bi da nga koy leeral ci seen bopp. Gis nga boo leeralee nit ñi ci seen bopp rek ñu nangu ko. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf professeur Sakhir Gaye, jërëjëf docteur Boly Diop. Ñoo nekkoon suñu ay gan ci gis-gis tey, muy ponk bi ñuy jeexalee xibaar yi digg njoloor gi. Mu nekkoon Abdoulaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, El Hadj Ndiogou Diène àndoon ak Pape Oumar Diaw ci réalisation bi, Pape Ngagne Ndiaye nekkoon ci waxukaay bi. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaayu xibaar bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf, di ngeen ànd ak soxna Aminata Ndaw ci communiqué yi. Loolu nes tut lay doon incha Allah. Jërë ngeen jëf.